Touba bi jeexul ren. Année bii boo amul loo demee Touba, dëkk bi neexul, mais muñal année prochaine. Déggoo ñu ne la ku demul Touba day dee, wala ku demul Touba doo am ngërëmal sëñ bi wala ngërëmal borom bi. Afiya dimbal leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi, jàppale leen ñu tuuti nag. Nit day xalaat, nit day xalaat. Mën na wow kongu ci yow, nga jékki-jékki audio nit ki ne ko man de dama bëggoon nga dimbali bi foofu boo fa tanee, parce que cin bi tegul ci kër gi. Nit ki am yërmande, xam ne cin bu tegul ci kër neexul, day dal ku ne, day arrivé ku ne. Nit ki yëkkati 5000 wala 10 000 ne la tey teggal sombi wala ñankatang def si kii. Mais nga audio nit naan paasu màggal Touba laa bëgg, yaa ko tal, yaa ko tal. Màggal Touba bu ñëwee amoo paas, bul sonal kenn, toogal Touba. Forcé wuñu encore kenn pour mu ñëw fa, forcé wuñu kenn pour mu dem Touba, rawatina boo amul paas. Boo amul paas dem Touba wàcc na la. Man sénégalais yi, man je comprends pas. Y a des priorités ailleurs. Bu la Yàlla dimbalee nga am li nga demee Touba, demal Touba, demal jox sëñ bi, demal jox ñi nekk sax biir Touba. Mais amoo, nga bëgg sonal sa bopp, nga bëgg sonal keneen ki ngay ñaan. Jamono neexul. Koo fi gis dafa am doom, am jarbaat, am papa, am yaay. Jamono bi ngay dem naan nit ki may ma paasu Touba, kooku dafa war a may doomam, may jarbaatam, may tantam, may bàjjanam. Yow amoo, bu ko sonal te bul sonal tamit sa bopp ci wax ji. Après nag da ngeen di mere nit ki, waru leen mer. Am na yoo xam ne du priorité. Man mën naa gis nit ñëw ne ñaan kali, man de may ma foofu ma jënd piqûre, bu ma piqûreul ngoon mën na ma amee jafe-jafe. Loolu parce que amoo nga dem ne xaar ma ñaan, mais may ma ma dem Touba. Nit daf ko war a rus. May ma paasu Touba, nit moo ko war a rus. Parce que ma riirandoo, parce que dégg nga rek Touba nit ñi dañuy dem, ah gëlëm yee ngi dem, béy yee ngi dem, ginaar yee ngi dem, nag yee ngi dem. Yooyu soos yi bëggoo soos yi romb la kese moo la fa yóbbu. Soos yi nga bëggut mu romb la. Jàppale la ñu. Adduna neexul, crise moo am ci monde bi, crise mondiale. Fu mu ne nii ku ne sa bopp nga tal. Danoo toll jamonoy sauf qui peut. Nit koo gis dafa am papam, papam yaakaar si moom, mu am yaayam, yaayam yaakaar si moom, mu am magam, magam yaakaar si moom, mu am doomam, doomam yaakaar si moom, mu am jabaram, jabaram yaakaar si moom, mu am nijaayam, nijaayam yaakaar si moom, mu am jarbaatam, jarbaat yaakaar si moom. Waaye ñooñu ñëpp yaakaar si nit ki, mu ngi diis gann si nit ki. Yow nga bëgg a jóge fële, ana yow, ana man, nga bëgg sonalaat nit ki. Ay yéen tamit génn leen su lu ngeen ne, génn leen su lu ngeen ne. Caaxaan yi ngeen nekkee Sénégal rek la des si adduna bi. Sénégal kott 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 la des. Amoo bëgg sonal keneen. Ku amul da ngay nangu sa borom moo la teg ne amoo, nga muñ, nga ñaan sa borom nu mu def ba may keneen mën na la may, nga bañ a décourager. Liñ lay mayee paasu Touba, jël ko nga dem jaay ko beñe. Waaw, siyaasal yow nga ñaan nit paasu Touba, nit ki yëkkati 20 000 may la. 20 000 boobu mënoo nga ko dem commencé di jaay beñe wala di jaay gerte wala di jaay jën, nga ubbeeku ba di nga mën a jël sa 50 000 dem ba Touba benn jour def ko foofu ne lii maa ko def si jàkka ji. Mais buñ la mayee benn 20 000 nga paas Touba, nga dem nga ñëwaat, après nga toog doo am sax gannaaw suba loo ndékkee wala loo añee. Est-ce que loolu dafa jaroon dem Touba? Yow amoo looy wuti Touba, looy sonal sa bopp? Yéene bi àgg na. Sëñ bi foo ko màggal, màggal nga ko. Am na ku nekk Amérique bëggoon na am yéene pour dem, mais bu calculer bu jëndee billet avion aller retour lu koy dese du bëri, day toog bu amee yóbbalam daal di yóbbanti. Jour ji mu sangu ba set daal di jàpp ne tey bés bu màgg bi la, xaaral ma toog ma ñaanal sëñ bi. Wàcc na yokk nekk biir Touba yéene yem, parce que yéene moo am solo. Yéene di nga gis nit dang-dangi takk dàllam sol yërëm dem ba Touba, fekk amul ngërëmal sëñ bi, parce que lim fa nekkee yëfu ñàkk fayda. Dañoo dëgg. Nit jóge na fi dem ba Touba yaakaar ni moo rey gaynde gi, fekk amul ngërëmal sëñ bi, parce que lu sëñ bi santaane yépp nekku si. Bu julli jotee doo julli waxtu, du fajar, du tisbaar, du tàkkusaan, du timis, du gee. Léegi màggal jot nga ne da ngay màggali, loo fay wut? Yow kay boo bëggee màggali da ngay sax si lu sëñ bi santaane woon ak si lu sëñ bi nekkoon. Sëñ bi da doon kennal boromam, da doon julli, da doon woor, da doon def lu baax. Yow doo julli, doo woor, doo def lu baax, maa ngi dem Touba, loo fay wut?
Boo doon dajeek Yàlla sax doo fa am dara, wax ma laa nga naan da ngay dem si sëñ bi, doo fa am dara. Sénégalais nag boo ko waxee après dañ lay mere parce que bëgguñu dégg dëgg. Nit ki balaa ngay jékki-jékki naan maa ngi dem Touba, loo fay wut? Si ki ngay dem ziyaare ji wala ki ngay dem màggali, kooku est-ce que da nga ko gisoon mu croiser les bras bañ a topp borom? Kooku dafa sonnaloon boromam, sonn ci bu diine bi. Moo tax borom bi may ko lii yëpp. Da doon rey boppam di jàng Alxuraan, di jàng ay xasaayit, di julli, di woor, di génne sarax, di maye, di liggéey, di jaamu boromam. Sunu borom gis li mu def yëpp ci coono, ndax lan? Pour diine gi am doole. Sunu borom may ko lim ko may nii tey. Waaye yow kacapan boo xamante ni mosoo julli, mosoo woor, sarax tàngal mant mosoo ko joxe, màggal Tuubaa nga bëgg sonal nit ñi, tànqal nit ñi, màggal gi ñëw na, màggal gi ñëw na, màggal gi ñëw na. Màggal du pour yow, màggal du pour yow. Ante dëgg sénégalais nag boo waxee day am ñu mer, mais xam ngeen Kaliphone moom lijjantiwul yooyu. Kuy mer ak kuy bég la yemale. Yàlla rek a tax ñuy wax Yàlla. Donc ñu gën a góorgóorluwaat, ñu xam màggal bi lu ko yëkkati. Di dem màggal ba di xeesal ba rocceeku, amoo màggal, jarul sax ngay dem. Di dem màggal ba pour di dem di defante ji, jarul ngay dem, amoo màggal. Di dem di màggal di teg la 50 000 yére di wonewu, jarul dem màggal. Màggal bi kii tax mu ñuy màggal, kooku dafa dëddu woon àdduna. Luy or ak jamaa mënoon na ko am, mais fële la ko teg. Ah yéen tamit dem leen ngeen xool YouTube Serigne Saliou Mbacke, ki nga xam ne mooy doom ci maam borom Touba Mbacke. Amul lu mu ñàkkoon ci kaw suuf. Kan moo ko mës a gis rek mu takk montre? Montre kese pour xool heure du ko takk. Te pourtant ay milliards la yoroon, mais ci piliyaanam lay toog, sol sabandooram, téye ay xasaayidam, téye alxuraanam. Bu doon defante kooku waroon gën a mën a defante, mais talu ko. Mais da ngay gis tey ñoo xam ne seen maam bokkuñu ci Bàmba ji, seen maamaati maam bokkuñu ci Bàmba bi, dem pour tey màggal ga rek defaat ko folklore. Waaw waaw, màggal gi tey kii andi na 10 yére, 10 yére première attaque de non. Man du ma ne gars yi nekk Touba amuñu fulla de, du ma ko wax de, mais dafa des de. Barki rasulillahi, ay gourdin la ñu waroon a yot. Ku nu seen sa oto di ñëw nga nar fa première attaque, deuxième attaque, troisième attaque, ñu ne la sa attaque sa xaj. Ñun fii dañuy jëmmal bés bi, xasaayit lañ fiy jàng, naan sunu ay café, nekk si leneen. Ñëw fii du mariage, du défilé de mode, parce que fu mu ne nii màggal bi ñu ngi seetaan loo xamante ni 2 ans, 3 ans, 4 ans si ginnaaw kenn dootul wax waxu màggal, ah sincèrement parler, parce que folklore bi moo bëri, folklore bi, folklore bi. Sénégalais lu mu dugg mu ëpp. Billahi wallahi wa taala, sénégalais lu mu dugg mu ëpp. Sénégalais lu mu dugg mu ëpp. Màggal gee ngi ñëw, man de xoola tailleur bi ñawal na ma 15 yére. Pour lan? Mais ñawal sa benn yére, sa ñaar li nga am, yeneen 10 yére bi def ko lekk, def ko naan, dem may ko. Am na ay daara yoo xamante ni ñu ngi biir Touba, xale yi di jàng Alxuraan, di jàng xasaayit. Buñ fa toogee souvent bu tawee day inondé, mais xaalis boobu jox leen ko ñu mën koo zeng bu baax wala ñu jug si saaket yi. Dañu wante dëgg. Mais puukare gis leen ma, doo si am Yàlla, doo si am yonenti. Sama or yi, sama jamaa yi laay takk si màggal bi. Ku la takkloo or, ku la takkloo jamaa, nekkunu si carnaval. Demunu carnaval encore une fois. Màggal Tuuba du carnaval. Màggal Tuuba sëñ bi la ñuy màggal. Lan moo tax ñu koy màggal? Ndax bësam ba sangu ba set wit, bul ànd ak benn sobe, jàpp, julli si jàkk jeeg si jumaa ji, ñëw wéetal sa borom, ñaanal sëñ bi, ñaanalaale sa bopp. Waaye boo demee am na ñoo xam ne ñu ngi waajal jënd ay cheveux. Cheveux lu muy wut Tuuba? Am na ñuy waajal ay poosé. Sama onglerie bi, bu màggal bi desee suba nga ñëw nga defal ma ay ongle. Mais waaye jóg leen si li ngeen ne, génn leen si lu ngeen ne. Caaxaan bi bëri na Sénégal, barki rasulillahi, billahi wallahi wa taala, caaxaan bi bëri na Sénégal. Da ngay gis naan màggal laa jëm, ana kii di tatouage, wool ma mbay tatouage, mbay tatouage, bul fàtte de, bu màggal gi desee benn fan ñëwal defal ma sama tatouage bi. Foo jëm?
Foo jëm? Di ñëw di buruxlu, di xëccoog ñi nga xamante ni ay taalibe la ñu ñëw war a ñëw, mais respecté leen nit ñi, jox leen nit ñi cër. Te boo ko waxee ñu ne la c'est parce que amoo, c'est parce que da nga soxor, c'est parce que kii dafa am, c'est xam nga sénégalais. Ba yëwmal xiyaam da ngay gis doomu ñi nga xamante ni doomu sombi yeeg doomu kénkeliba yi, ñoom ñooy toog rek di protéger yenn nit ñi nga xamante ni ñëpp dañ leen waroon a wax dëgg. Mais boo ñëwee fi di wax dëgg, doomu kénkeliba yeeg doomu sombi yi ak doomu mbaxalu saalum yi, ngeen baal ma, ñoom ñooy ñëw fii dafa soxor. Kaliphone xol bu ñuul la yor aka bon. Lu kinne jënd ay or, loolu day dagg xol bi. Lu tafaa jënd ay jama, loolu day dagg xol bi, parce que moom amul sax përëm. Te pourtant on vous dit la vérité. Yàlla moo bëgg dëgg. Dëgg da nga koy dégg nga xam ne lii dëgg la. Ku nekk ci caaxaan génnal ci caaxaan. Ku nekk ci caaxaan génnal ci caaxaan. Maam borom Tuubaa foolul, foowluwul. Ku nekk ci foo moom gërëmu la, santu la, topp la ci foo, woowul kenn ci foo. Maam borom Tuubaa bu toppoon foo, màggalam gi doon ñetti nit. Foowul, foowul. Dafa kenn loon boromam. Mu ne kenn moo am, mooy Yàlla sunu borom. Kenn la yónni, mooy moom gën gi mbinde sallallahu alayhi wa sallam. Fu yonent bi tegoon ni tànkam, noonu laay def teg fa samay tànk. Si la nekk. Ñu war a fier ci loolu. Chaque at ñu war yëkkatiwaat alxuraan, yëkkatiwaat xasida yi. Mais léegi folklore bi muur na xasida yi, folklore bi muur na alxuraan bi. Boo duggee si site internet bi jour màggal, doo gis ñu woon la xasaayit kat yi. Boo bëggee gis xasaayit kat rek foog nga jàpp Touba TV. Billahi, jour màggal ku bëgg a gis xasaayit kat Touba TV ngay jàpp. Mais ku jàpp yeneen site yi nekk si YouTube bi, première attaque et xoolal deuxième attaque bi, laa ilaha illallah, taj na jàng yi, woo pop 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 pop, Kumba Njaay wàcce na jàng yi, baatare na fa ngistal caaxaan yooyu. Ñun nekkuñ ci yooyu, nekkuñ ci yooyu. Diine du pour fo. Folklore bi dafa ëpp. Diine àndut ak folklore. Diine dafa strict, diine dafa sévère, diine dafa dëggu. Lépp luy caaxaan, lépp luy foo, lépp luy rëmtëmbitam, lépp luy yaa astu géy, lépp luy ñàkk fayda fële ca xaj. Te yii ngeen di nekk nii si TikTok beeg si YouTube bi, yooyu yëpp ay caaxaan la. Heureusement du ma mbàkke mbàkke, mais bu ma doon mbàkke mbàkke, barki rasulillahi, buntu daaru minaam laay taxaw ak samay taalibi yori seeni gourdin. Ku nu seen nga ñëw sa 4-4, ñu naan première attaque ko andeeg deuxième attaque, dinaa ko ne attaque ji ko sa kër baay, sa maam ba suñuy maam di dem di xeexi, sa maam fii la ko fekkoon, mais xeexul. Boo amee tey looy wone sa doole, damal wone ko sa kër baay, mais pas fii. Fii dañoo yëkkati diine, diine la ñuy yëkkati, l'islam moo am ndam. Mais da ngay gis sunu mbokku catholique yi léegi dañuy ree, da ngay gis yeneen nit ñi naan c'est ça le màggal, c'est ça, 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 c'est ça, danser, sauter, manger. Lan la fa nit ñi di am? Doo fa dégg yàlla nee na, doo fa dégg yonent bi nee na. Takk naa or bi, xaar tekkil ma, tekkil ma or bi. Yeneen nit ñi dem ba jigéen sax day toog, ponkalub góor ñëw yenu ko teg ko fii naa way affaire bi yow la, affaire bi yow la. Caméra yi di ko jël, kenn du wax ndax weccet. Kenn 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 du wax ndax weccet. Góor warul toog di tingoom jigéen, xanaa sa jëkkër, mais sa garde corps amul droit bi, sa suq amul droit bi, mais dañ koy def te kenn du wax. Woo ay influenceur, xaw ma lan, ku si nekk téye téléphone, waaw waaw, 15 mbana la toj, waaw waaw, greffage bi ba si suuf Inde la jóge, waaw waaw, or yi diw moo ko jaay, waaw waaw, dàll yi kër Mor Mati la jóge, waaw waaw, peinture kër gi, waaw waaw. Mais pour quelle fin? Ana màggal gi? Ana màggal gi? On vous parle de màggal, respecté leen màggal gi, jox cër ñii nga xamante ni seen maamaati maam moo sonnoon ba lii am. Sëñ Muntaxa Mbàkke wootewul lii, ñi ko jege wootewuñu lii. Boo demee jours yi kër sëñ Muntaxa, ay milliards la yor, mais doo ko gis sax mu takk montre.
Day ñëw sol lu muy sol, ñëw ñu jàng ay xasaayit, ñu lekk, ñu julli, ñu pare, ñu tëddi. Te pourtant bu ko neexoon takk ay gëld, ay ngandi seen, ay jamaa, def nii ñu ne maamam la, mais defu ko parce que bokk si yooyu ay caaxaan la. Kon génn leen si ngeen ne loolu, yemale leen ko Dakaaru Njaay jal Jóob dox daje bi. Mais fee titre foncier jàmbur la, dafa am maamu jàmbur yi fa sonn. Xeex leen loolu mu dëñ, xeex leen loolu mu dëñ. Sénégal nañu bàyyi bay bayal bi, ragal moo fi amut fii. Dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Soxorewuñu kenn, añaanewuñu kenn. Ku am milliard, sunu borom moo la ko wërsëgale. Si say milliard boo si mënee dimbali néew di doole yi, def ko te Yàlla tax, parce que àdduna du kër. Nga xam looy fekki ëllëg sa biir bàmmeel, te da nga doon dimbali ñi amut, da nga doon dimbali taalibe yi, da nga doon dimbali borom ordonnance yi. Mais nit ñi léegi yàqamte nañu rek màggal Tuuba wala gàmm. Ñoom daal léegi mbir mi daal seen puukare yi daal léegi màggal gi, gàmm gi yàq nañu màggal, yàq nañu gàmm. Kenn mënatul gis rythme màggal. Nga dégg toog ñu ne xasaayit o diw daanu na leer. Da ngay gis yambar yoo xam ne dañuy jóge fële di mbëkk ay potu lampa. Yooyu yëpp ay tappale la, yooyu yëpp ay ñàkk fayda la. Sëñ Muntaxa Mbàkke moo gën a bëgg xasaayit si kaw suuf. Mësul toog ñuy jàng xasaayit ba mu mbëkk ventilateur wala leneen. Yëfu caaxaan kese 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 la Sénégal yi nekkee. Barki alxuraan, billahi billahi wallahi wa taala. Da ngay gis nit gis miir, bàyyi miir bi, du mbëkk miir bi, ñëw si weñ bi naan nii nii nii, ñu koy filmer di ko dugal ci TikTok bi. Loolu du diine, loolu du diine. Doomu aadama bu ñu jàngee xasaayit ba sa yaram tàng, wala ñu jàng alxuraan ba sa yaram tàng, tuural xéwal, jooyal. Lan moo tax nga jooy? Sa xel dafa dem ci borom bi, nga tuub. Waaye caaxaan, jékki-jékki ana poto yi, ana jàngkat bi, ana kii, nit ñi taxaw di ko filmer, après dugal ko ci TikTok, ñu def ko challenge quoi, challenge tappale kese la. Billaay, bu ma doon sëñ bi damay joxe ndiggal kuñ fi gis muy daanu, nañ la dóor ba nga tëdd. Caaxaan la, daanu yi caaxaan, daanu yépp caaxaan la, daanu yépp caaxaan la. Parce que bu ñu ne allahu akbar commencé jël sa dedet, doo gis ku daanu. Jékki-jékki bu ñuy jàng xase, doo gis ku daanu. Jékki-jékki rek ñu bëgg def buzz, jàpp ay poto di mbëkk, te ay junni miir ñoo la wër, doo mbëkk miir, parce que xam nga ni miir bi boo koy mbëkk sax sa R4 bi di toj, sapeur pompier direct. Ay fer yi nga xam ne da ngay dóor muy bon, da ngay delluwaat. Génn leen ci caaxaan yi, bu leen yàq diine gi. Nit ñi dañuy gis lii naan c'est quel, xam nga, parce que image yi day wër ci àdduna, image yi day wër ci àdduna. Da ngay gis après yenn nit gis ko fii France wala Amérique naan c'est quelle religion ça, c'est quelle religion? Wax nañu dëgg, diine l'islam tilimul, saltewul. Affaire yu ñàkk fayda yooyu xejul si l'islam. L'islam dafa civilisé, te loolu yëfu dof la. Nit da ngay bëgg sa bopp. Booy demee màggal, solal lu rafet, sañce, toog. Bu ñuy jàng xasida, nga jàng ni say morom. Boo amee loo joxe, nga yëkkati nga joxe. Li ñuy wéy bu neexee, nga jooy, tuur xewal, jël sa musuwaar fomp, nga dem nga julli. Mais ñu bari ma ne la sangu duñu sangu, jàpp mënuñu jàpp, julli waxi noppi. Jékki-jékki xëcc baas yi teg fii, xëcc weñ yi, ku ko def dañ la war a duma. Billahi du diine, parce que image bi day def tour du monde. Tubaab yi jékki-jékki naan c'est quelle religion? Ñu saboté sunu diine, te sunu diine moo gën ci diine yi. Waruñu gis ay nit di ñu di tuutil sunu diine gi. Mais kenn ñemewut wax. Boo waxee ñu ne way da ngaa soxor, yow bëggoo sëñ bi, yow moom sa xol bu bon bi moom, yow affaire sëñ bi. Te ki lay naan bëggul sëñ bi, Dukure la sant, Dukure mu gën la bëgg yow. Sëñ bi sant Mbàkke, yow nga sant Sàll, moom mu sant Dukure, mu bëgg la wax moom mi sant Dukure moo la gën a bëgg Mbàkke, di def boppam sax Mbàkke Mbàkke la, di la écarter yow quoi. Sénégal caaxaan quoi, moo tax kenn ñemewut wax kenn. Mais il y a des choses qui se passent ci sunu Sénégal bi inacceptable. Kenn musul gis kenn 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 kenn. Ba si sëñ yi fi jaar yëpp di xalif généraux yi, ñu jàng xasida ba benn xalif généraux jóg mbëkk amut. Xolam mun na tooy, ñu ne oh sëñ bi tuur na xewal, parce que li ñuy jàng day dugg si xol.
Parce que li ñuy jàng du affaire sauvage, du affaire mbaam. Ba ngay mën a jóg di mbëkk ay miir rek, di mbëkk ay pot sambur rek, di jël ay bant di dóor rek yu kenn xamut. Dañuy jàng diine, dañuy jàng xasaay, dañuy jàng lu neex. Da nga ko war a bég sa biir xol di sentir lu neex. Nga jël sa xaalis nga joxe. Nga war a jël ndox nga naan, nga ne alhamdulilah, li ñuy jàng dugg na ci xol. Mais naafeq yi, seytaane, wis leen ko ndox, téye leen ko, wis leen ko ndox. Gars yi filmer ko rek, après mu toogaat. Ñàkk jom, ñàkk fayda. Bu leen ñu yàpplu, bu leen yàq diine bi, bu leen tilimal l'islam. Folklore bi bëri na, caaxaan bi bëri na. Yenn musiba yi ngay gis Sénégal léegi, yooyu yëpp loolu ñàkk fayda bi ñuy def si diine bi, si yoo xamante ni amul bopp, amul genn. Avancé loolu ñu quoi, mënuñoo jëmale kanam, mënuñoo jëmale kanam. Lu ne ngay gis léegi, ku jóg Sénégal day woote, kii sol léegi yëre marron gris, kii sol noir bleu, kii sol zone vert, kii léegi daal Sénégal ku jóg woote, ku jóg woote. Non mais man Sénégal man teemaa woote. Lu ne ngay gis léegi, lu ne ngay gis ci diine bi Sénégal léegi, respecté tunu diine. Ku jóg woote, ñii sol njaxasi vert blanc, ñii sol noir gris, ñii sol vert zone rouge, ñii yore ay gëlëm, ñii yore ay tout blanc, ñii mais comme l'islam bi du benn, ku ne ngi woote. Fu ñu jëm? Du lii la mag ñi woote woon. Mag ñi lu ñu woote woon mooy bëgg Yàlla. Mag ñi lu ñu woote woon mooy sopp nabi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg yonent bi. Mag ñi lu ñu woote woon mooy bëgg diine. Mais léegi caaxaan kese la ñuy topp, caaxaan, puukare yu ñàkk fayda, ay fecc ak ana diine ak fecc. Diine àndul ak fecc. Mais léegi da ngay gis ay nit taxaw naan way sëñ bi la ñuy sant. Sëñ bi ngay sant, jëlal alxuraan jàng. Sëñ bi ngay sant, jëlal xasiday jàng. Sëñ bi ngay sant, jàngalal nit ñi lan mooy àdduna, waxtaan ak ñoom. Mais sant sëriñ bi jële ji ay mbalax, rëjëjëjëjëj taj temps, rëjëjëjëjëjëj taj temps, ci jigéen ci jigéen ci jigéen taj temps. Loolu ban diine la? Du diine. Sëñ bi musu ko def. Amul kuy génne archive YouTube, gis am na penc bu mës a am, ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall toogoon na fa, lu mel ni amoon na fa. Amul ku koy génne si kaw suuf, barke alxuraan. Amul kuy génnee archive vidéo ñu jékki-jékki naan ranjanjanjanjanjañ am na ku toogoon si maam borom Touba la jokk direct. Amul. Ay nit yu sant Gomis, ñee sant Dukure, ñii sant Fay, ñooy ñëw daal def coalition, bëgg ñëw tilimal. Boo waxee ñu naan waa sëñ bi la ñuy liggéeyal, sëñ bi la ñuy xeexal. Xeexaloo sëñ bi, da ngay tilimal, da ngay tilimal sëñ bi. Da ngay am noo xamante ni nu mu doon xeexale diine, noonu ngay xeexale diine. Sol lu set wit, kenn du leer. Ñu ne lii ban diine la? Ñu ne diine l'islam mooy diine bu gën a set, bu gën a sell. Xoolal yëre yi mu sol, xoolal yëre yi mu sol. Mais dof yoo xamante ni ay yére yi xotteeku fii, ay non, laisse tomber. Dinaa jël quelques personnes nag ñu intervenir tuuti si li ma doon wax, après ma jàll si leneen. Waaw, samay dëgg a ngi ni. Ku mer sa problème la, ku mer sa problème la. Li may wax nii, maam borom Touba daf si kontaan, maam Alaaji Malik daf si kontaan, Yàlla daf si kontaan, yonent daf si kontaan. Keneen ku si mer sa problème la. Xooluma pour nga bëgg, parce que santoo Mbàkke, doo sëtu sëñ bi, doo xalif bi, doo bëkk néegu sëñ bi, maak yoo yem. Da ngaa rëy làmmiñ di wax rek, di naan Bamba ji, Bamba ji. Man ma toog jàpp sama njàmbur, te Bamba ji bu jotee mën naa génnee sama dara dugal ne si Bamba ji, fekk du ma toog fi sax di ko wax. Wax ju bëree fi nekk. Ma jël quelques personnes ñu ñëw ñu waxtaane ko. Waaw, naka ngeen gisee gàmmu yeeg màggal yeeg ak yeneen ak yeneen, puukare beeg folklore geeg ak yeneen yi si nekk? Bisimilah Babs, si loo ne mon frère, gëj nañ la gis.
Ziar naa la Kali, maa ngi si jàmm, mbaa yaa ngi am Tawfeex.
Bisimilah. Bisimilah, bisimilah.
Macha Allah Kali, dama la déglu, wax dëgg fa Yàlla, fi ma toog ma am lu bëri lu ma yëg ndax njàngale bi ma fi dégg tey ci live bi. Pour dire vrai, gis nga Kaliphone, da nga résumé, wax dëgg fa Yàlla, laaloo kese Touba, mais da nga laal ci kër yëpp. Dafa am li nga fi nga tàmbalee lu am solo. Gis nga Kali, diine islam dafa civilisé, diine bu civilisé la. Diine yu gën a civilisé ci diine yi, islam ci la bokk. Islam set la jiital ci léppam.
Moo tax boo yeewoo mu ne la sangul farata, balaa ngay julli mu ne la demal nga jàpp cinq fois dans la journée ak yeneen ak yeneen. Nga gis ni diine bu set la, diine bu civilisé la. Tey jii nag am point boo xam te ni da nga ko laal, mooy màggal gi. Kali, borom màggal bi dafa am li nga tudd léegi, am sax yi ngay fàtte. Ki nga xamante ni musul dox ci daraay caaxaan, ki nga xamante ni musul dox ci daraay puukari, dëddu àdduna, jël seen dund yëpp jaay ko ndax lislaam, jël seen dund yëpp ñoom dañ koo dëddu àdduna ndax lislaam. Tey ki nga xamante ni dafa julli ba julli ci géej ngir lan? Fonk boromam, fonk diineem, ànd ak ay tubaab ñu noot ko, téye ko, tëj ko ay kaso, daf ko ci lu ne ba mu am lii mu am tey. Mais Kali, wax dëgg fa Yàlla, li am biir Touba actuellement, lii ñuy gis ci internet bi, jaaykatu diw yeeg jaaykatu cheveux yi, jaaykatu nag, ku ci nekk di wane ni dafa mel ni sa maam moo organisé màggal gi, nga ci indi yeneen yu ci bokkul. Léegi tendance lañ ko def. Xam nga yaa ngi naan paas yi lu tax xale yi di ko ñaan ak yooyu. Am na ñoo xamante ni xalaatuñu si seen àdduna rate màggal Touba. Képp ku ciy dem, surtout suñu mbokk jigéen ñi, dañ koy waajal comme ni ñuy waajalee événement yu kii. Ndax lan? Dinañ jënd ay yére yu cher, du paas kese lañ soxla rek. Il faut ñu xottilu ay yére, valise la ñuy xotti. Demuñu di nga gis jigéen bu fi jóge wala sax ay góor dem ba Touba ñibbisi te du teg tànkam ca jumaa ja, wala bu yeggee ca jumaa ja, ci buntu jumaa ji lay taxaw daf ay sinabam, mais du dugg ci benn xabru pour ziyaare wala daf dara. Bu weesoo loolu, accaparé biir këru nit ñi, di sol, di simbi, di sinap, lekk buñ fa lekk nga sinap ko dugal, lépp luñ fa def li nga daanul am sa kër sax, boo demee Touba da nga koy exiger pour que nga ko fay am. Mais dafa am yoo xamante ni tey fii ñu toll, wax dëgg fa Yàlla, war nañ ko mën a weesu. Tey jii dafa am borom Touba dafa woote kaay leen ñu màggal, jaamu Yàlla la woote, wootewul ay caaxaan, jaamu Yàlla la woote. Am na loo xamante ni nag, wax dëgg fa Yàlla, segam jaamu Yàlla la, am na loo xamante ni kenn waru ko cee boole. Touba dëkk bu màgg la, dëkk bu sell la, dëkk boo xamante ni ki moom dëkk bi muy maam borom Touba dafa jaayante jël léppam ngir dëkk bi mel ni mu mel tey. Mais Kali, Touba tane na sax, parce que Touba tey bari na yoo xamante ni Baye Fall yi jëlal nañ ko seen bopp en mai. Ay dégradé yii du fa dugg, ay cheveux yii ngay gis, xanaa nga dugg ci biir kër yi làqatu daf ko, mais boo génnee Baye Fall yi gis la, dootoo ko defati. Am na yu bari yoo xamante ni ci biir kër yi lay yem, mais du génn ci biti. Waaw, mais borom kër yi nag, ñi ci biti ni ñuy wattoo ci biti, ñi ci biir kër yi aussi noonu lañ war a jël seeni règlement teg ko ci biir kër yi. Ñu xam ni fii jaamu Yàlla moo fi ne, xam ni fii yi fiy génn màggal gi fu nekk la nit di bawoo di ñëw fii nii. Télé étranger yëpp dañuy ñëw di filmer pour jël ay image di yóbbu. Donc bu ñu ñëwee dañoo soxla ay image yu rafet, teg xasida yi, isbu yi wër ko di jàng. Muy isbu yi, kan moo leen gën a civilisé si àdduna? Isbu yi man niñ ma neexee kale, xoola isbu yi, jasinière yu seer la ñuy sol, laal parfum yu gën a baax ci parfum yi, tiim xasida yi di ko jàng-jàng bu sell. Mais loolu la borom Touba digle, loolu la keneen ak keneen digle. Mais actuellement li am nii, fuddan yi fii, cheveux naturels yi fii, maanaam ñiy puukare daal ak ñii kii kal yi, fi nga teg sa baaraam moom baax na. Yow da nga wax lépp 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 lépp, di la ci jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf frère, kontaan nañu. Jaajëf, jaajëf. Fidélité maman, bisimilah. Jërëjëf colonel, ñu ngi lay siyaar.
Kali, maa ngi leen di ziar, di am mbégte mu yaatoo yaatu tey moom. Rien que la vérité, li nga fi wax lépp dëgg la, macha Allah. Léegi jamono dafa soppeeku, man xawma nit ñee soppeeku. Bu jëkkoon Touba pour nga am fa sax kër da doon jafe. Ñi moom Touba war nañoo xoolaat bu baax. Ku am tuuti rek mbaa nga am tur rek ñu wutal la kër Touba. Touba jaxasoo, kër yi lu nekk nga fay gis. Dañoo waroon a def ay exception, koo xamante ni bëgg nga kër Touba, ñu xool yow yaay kan ak ci loo nekk ak nii pour image yu Touba. Mais ku am tuuti rek wala ñu mu ñëw am fu mu jaar, am lu mu indi rek, ñu daggal la pàkk. Du dëgg, du yoon. Loolu moom metti na ma. Kenn gënumaa doon murit. Man sama màggal ni may màggalee mooy takk samay mbuus ci sama ndigg di for ay papier, ku waddal ma for. Man nii laay màggalee Touba. Ba ma daan màggale, mbuub lañ ma daan woowee. Mbuub mooy for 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 tilim bagage lu ñu sànni ma for, dugal ci mbuus, takk, tegale poubelle. Noonu laa daan màggale. Bi ma ñëwee fii 2015, dem naa fi benn màggal. Europe gi féppay màggal, waaye conveniruma.
Ren jii may wax ak yow, cotisé naa, def naa la xasaay, du ma teg sama tànk fii, sama kër laay toog, jàpp ba set, julli, jàng samay xasida, toog di ñaan, jeex na, mooy sama màggal. Dewuma fenn. Foo toog mën ngaa màggal. Dafa am yu sëñ bi bëgg ak yu sëñ bi bëggul. Foo toog mën ngaa màggal, am yoolu màggal te Yàlla rek tax. Maa ngi jéggulu bu wér.
Jërëjëf maman, Yàlla defal la jàmm. Grand laay, bisimilah. Ci loo ne?
Waaw, notre porteur de voix.
Bisimilah.
Waaw, sa live bi am na solo trop, macha Allah. Daanaka yow wax nga lépp, mais dañ ciy dolli suñu grain de sel rek. Mais xam nga ñun li tax ñu lay suivre sax, say vérité ak say dëgg moo tax ñu lay suivre à chaque fois ba defee live. Te sur le TikTok yow rek lañ gis, dëgg rek ngay wax, dëgg rek, muy neex muy naqari. Te loolu moo tax ñun say followers ñu topp la. Mais Kaliphone, en tout cas fi nga tese tànk foofu la. Ñun kontaan nañ si yow de, billaahi kontaan nañ si yow. Te ñu lay xamal ni tant que soppeeku woo, ñu ngi ànd ak yow chaque jour, Kali. Mais ñu ngi lay remercier nag, jaajëf Kali. Sama xol moo fees nag.
Merci frère. Jërëjëf, kontaan naa, merci vraiment, jaajëf, merci. Emu xaw ma Emu, ubbi sa micro Emu.
Kali.
Bisimilah.
Noo def, yaa ngi si jàmm?
Sant borom bi.
Li kii wax rek, yow presque résumé nga yëpp, xanaa dañuy apporter tuuti rek.
Bisimilah.
Màggal gi, man ay temps nuñ koy waxatee, comme li nga wax ni folklore laa fa nekk woon, sañse simeeku lu ne ma dugg ci. Am màggal goo xam ne dama dem ba Touba, ma yedd sama bopp, ma commencé, ma yónnee suñu kër village 30 000, ma ne nañ ma toggal ay añ. Pour gàttal ko rek Kali, ren mooy sama quatrième màggal. Ah wallahi azim, boobu ba léegi affaire yaa ngi jëm kaw. Te année bi ma joxee 30 000 bi ma ñibbisee, xam nga nan laa def? Dama dem daaj sama condamné métallique. Chaque jour ma dugal si 200 francs, des fois ma yor weccet bu ëpp, ma dugal ko si. Bi ma tojee condamné bi mu nekk 80 000, ma defaat ko ci añ bi. Yaa ngi dégg? Màggal gii nii am naa possibilité pour dem de, mais man maa jël décision ne li ma waroon solo ay affaire ak yooyu, naa am ñu ma ko jox ñu paasee ko, man ma toog fii jaamu Yàlla, jëmmal bés bi ak affaire yooyu. Te pourtant suñu tali bi fii, benn benn waay moo fiy gaare ay bus Sénégal Tour, da ngay ñëw mu yóbbu la gratuite, ay bus climatisé, dalal la ci këram, defal la lu ne. Man nag kooku moo ma inspiré, ma ne waa kii moom mu ñuy mën di chaque année mu ñëw defal ñu lu ñu nun ñu ñëw lekk, naan, solu folklore, photo wu, comme li ngeen wax yëpp dëgg la. Après nag ma conscientiser sama bopp. Léegi ci ñoom laa demoon déplacement di leen létt. Bi ma ko waxee sëram bi dafa kontaan ba def maa fay lu ëpp, ne ma déwén wax ma ci añ yi ngay def, ma kii ko. May jóg naan ko dinaa la fàttali, mu ne bu ma fàttali ndax fas naa ko déwén maa lay yokkal sa añ yi. Pour te dire rek, ay solo beeg simmi beeg yooyu jaru ko. Man ren ku ma ne dew ma, danga naan ma du dëgg, ndax sama statut lañ daan kar. Lu ne ma solu simmi, lu ne ma dugg ci. Après laa gis ne man maa ñàkk fay de dëgg dëgg dëgg. Ah, waxtu julli yi sax damay wax dëgg te Yàlla tax de, Yàlla xam na ne mënoon na maa yendu suba ba ngoon jot, benn julli laay julli wala ñaari julli. Mais jigéen ñi surtout nañ changé, àdduna yàggul. Ah, àdduna yàggul, nañ ci profito. Ku la ci gën a def ñaqam moo la ëpp chance pour Yàlla nangul ko ñaanam. Jërëjëf Kali.
Merci beaucoup.
Waa kay.
Kips ñëwal.
Waaye salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mr Kali, naka mu?
Bisimilah, sant borom bi.
Yaa ngi si jàmm, macha Allah bi, alhamdulilah. Daanaka t'as tout dit. Man moom moo commencé seetaan live ba léegi, yow sa live moom du ma ko romb quoi. Ndax sa live dafa am solo, dafa am solo de trop. Su ma ñëwee wàcc liggéey teg rek, su ma gisee sa live day mel ni télé laay seetaan, ndax li ngay wax yëpp dëgg la.
Merci.
Te am na lu ma la xamal quoi. Ci wàllu màggal bi, maanaam point bi nga laal quoi, laaloo màggal bi kese. Man damay naan diine l'islam lépp nga laal, parce que li nga wax lépp dëgg la. Parce que de un, am na concurrence, te sëñ bi liggéeyul loolu. Nit dina jógee dëkkam sax dem màkk de, dem màkk pour am tiyaaba de, mu jëlee fa bakkaar, barki Yàlla. Parce que t'as tout dit en fait, parce que j'ai pas de mots à dire quoi. Franchement parler, maa ngi lay encourager ci sa live bi. Franchement parler, saa su mu wàccee moom laay seetaan. Sa live laay topp quoi.
Kontaan naa. Jërëjëf frère.
Yàlla Yàlla def jàmm, incha Allah.
Vraiment ku baax nga.
Ok, merci beaucoup.
Merci vraiment, jërëjëf.
All right.
Vivi, ñëwal Vivi si kaw.
Kali, noo def?
Sant borom bi.
Dama bëggoon ñëw ci màggal gi. Dama bëggoon xale jigéen ñi màggal yi nañu xoolaat li ñuy def. Parce que Serigne Touba fayul or, fayul jamaa, fayul sañse. Nit boo jugee pour dem jaamu Yàlla, da nga war a dem jaamu Yàlla nga jëlee fa tiyaaba, mais mënoo dem jaamu Yàlla ñëw ñu lay mbamb. Te lenn rek laa leen ciy tegal, Serigne Touba li mu liggéey kenn mënu koo yàq. Képp ku yaakaar ni nag da ngay foo wala da ngay nax sa bopp, ah yow yaay nax sa bopp de, mais Serigne Touba liggéey na li muy liggéey ba fi de. Ku yeboo nag boo amee pour foo nga toog Dakar lekk naan foo. Ñu bari dañuy dem Touba ba yegg fa jumaa ja sax duñ fa jaar. Am na yeneen ak yeneen yoo xamante ni sax yu fay xew yoo xam ne mooy loolu te mën nañ ñàkk. Waaw, loolu laa amoon daal si lu ma ciy wax tey. Merci.
Jërëjëf, merci beaucoup. Yacine, ñëwal. Yacine, Yacine, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa live bi yëpp. Kali di la ziyaar bu baax a baax.
Dolli ziar.
Juste rek man damay wax suñu mbokku jigéen ñi ñu defaraat seen toogaay bu baax. Parce que màggal gi nee naa la du solo ak simmeeku, ndax màggal boo xoolee yor yor la, yàggul. Normalement yor yor bi da nga war a jàpp ba sell, tiim sa xasida, def ko àddiya sëriñ bi, waaye nekk fa di solo ko simmeeku, di solo ko simmeeku, loolu dafa sax defe naa ne rafetul, ndax boo ko dee def war nga koo defee feneen fu dul Touba, ndax Touba defe naa boo ñëwee dëkku ñaan la, danga war a di ñaan sa soxla, loolu mooñ fa yóbbu, waaye nekkul ay affaire puukare wala quel genre. Loolu daal war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, ba ku ci nekk di def ay tendance di fuddanu mel ne kuy dem xew quel genre. Am na yoo xamante ni dafa sax rafetul nga ne dangay dem ay Touba, dangay dem Touba di màggal. Loolu rek laa amoon ci lu may participer.
Jërëjëf, merci. Mama, ñëwal. Mama, ubbi sa micro. Mama, ubbi sa micro. Kumbisa, ñëwal. Kumbisa, ubbi sa micro.
Ah Kali Chocolat, ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm?
Bismillah.
Man li ma bëggoon wax yëpp gars yi wax nañ ko. Man dama bëgg a xool rek ñu roy ci Viviane, parce que Viviane kenn gënu koo nekk star boo xam ñëpp xam nañ ko partout dans le monde. Mais man dama koy suivre saay bu màggal ñëwee dama koy gis dafay dem ci togg yi liggéey, dem service nit ñi. Te pourtant Viviane moo gënoon a jekk ci koo xam ne tey jii dafay dem di solo ko subi. Mais dem leen ngeen seetlu Viviane ak chaque fois bu màggal ñëwee, dem leen màggal ñëwee dem servir jaamu Yàlla joxe te doo ko gis mukk mu wane pour puukareewu. Tamit nañ bàyyi ñaan bi ngir Yàlla yaa xëyti mu laa naa ku amul sama classe gii amal diñ nga toog bañ a ñaan. Ah man de kumbis man ñaanuma kenn, maa ngi toog jàpp sama ñàmbur di ñaan Yàlla nag année bii di ñëw mu fekk ma samay xéwal yokku ma daal di dem. Bàyyi leen ñaan xale temps yi amul mooy loolu. Waaw kay, merci.
Assane, bismillah. Assane, bismillah, sa micro.
Siyaar.
Ñu ngi doon siyaar, bismillah.
Kali, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant borom bi.
C'est-à-dire problème bi mooy man li tax may yéeg fi mooy que ni nit ñi dañu war a bàyyi ngistal. Gis nga nit ki dimbale nit ñi du ci live ngay taal di dimbale, da ngay def sa WhatsApp, sa numéro WhatsApp nga def ko sa bio, ku bëgg a dimbali sàkku ndimbal ci yow mu demande la nga dimbali ko. Ñu bàyyi ngistal bi, bàyyi nit ñi ñuy def ci toroxal ay nit. Yaa ngi comprendre? Nit ki da ngay am ngor. Boo ñëwoon bay dee war nga mën a dee ak sa dignité. Nekk ci live yi may maak wax sa soxla ci live yi. Nit da ngay am fula sa bopp. Fii ñun ñëpp am soxla, da ngeen ñoo gën a ñàkk jom dong. Nekk ci live yi may ma paasu màggal ak paasu màggal du force. Soo amee paas nga dem, soo amul paas nga toog sa kër. May leen nit ñi suñ jàmm ak may ma paasu màggal ak ay wax sa soxla ci live. Nit ki su fekkee da ngaa bëgg a dimbali, def bëgg a def social, xam nga ni nga koy defee te doo ko affiché. Nit ñi nekk ci biir TikTok bi ay mayu dóor yii ñëw ci kaw live bi kaa ma jël, duñ leen jox dara, ay 1000 francs lañ leen dugalal. Bu ko nit ñi gisee di bëgg a rey seen bopp, yaakaar ne dañuy joxe ay 10 000 ak ay 5000, fekk joxe wuñ dara lu am njëriñ. Nit ñi dañ bàyyi seen dóor yi, ñenn ñi moom buzz dañ ci bëgg ak influence ak nit ñi du leen topp. Bàyyi leen di topp nit ñi mel ne ay jaam. Alalu àdduna jaru ko. Nit ki même boo doon dem mëq suuf sax moo gën di yëg ci live naan da ngay wax say soxla. Nit da ngay am sutura sa bopp. Yaa ngi comprendre? Nekk ci live nit toog fa, yaa ngi comprendre, mel ni koo xam daa tekki dara, ñëw leen ma may leen xaalis, ñëw aj fa kenn nit nga yéeg mu sànni la 100, nga ne gis naa wéef bi, keneen ki ci suuf bu ko déggee yaakaar ne yow dalaa wéef loo xam ne tax na ñuy wax. Ah nit ñun ban Sénégal lañ nekk léegi? La moo tax nit ñi bëgg a nangoo nekk ay jaam ndax xaalis?
Mais sa waay leen yi alalu àdduna jaru ko. Loolu laa amoon ci lu ma ciy wax. Maa ngi lay remercier, di la sant, di la gërëm, di gërëm ñu lay suivre. Jaajëf.
Jërëjëf. Mbay missionnaire, bisimilah, ubbi sa micro. Mbay missionnaire si kaw, ubbi sa micro.
Kali, maa ngi lay ziar.
Abdourahmane, tëjal sa micro. Ñetti yoon maa ngi koy tëj, da nga bëri suus, tëjal ba nga ñëw. Bisimilah, sëñ Mbay.
Kali, maa ngi lay ziar. Presque li ñu waroon wax yëpp presque wax nga ko, barki Yàlla. Vraiment moom, pour man màggal gi jaamu Yàlla war a nekk, te jaamu Yàlla goo xam du force lay nekk, surtout ñun ñu nekk bitim réew. Chaque heure boo xëyee, appel boo gis ña may ma paasu màggal, may ma paasu màggal, may ma paasu màggal, ba kañ? Les gens là, c'est-à-dire que ñun dañoo am yeneen soxla yoo xamante ne yii waxuma la yu ma, ce n'est pas important, mais yi gën a important, yi gën a intéressant, comme li nga wax ni ay projet, may ma def projet lii, may ma jaay, damaa bëgg jaay beñe, wala may ma damaa bëgg jaay ndox, wala may ma damaa bëgg lii. Mais may ma koo xamante ne c'est da nga koy def loo xam ne boo xëyee, boo demee, boo ñëwee, doo ndekki, doo añ, doo reer, wala kuy xeti, kuy xoti ñetti xoti, yow loolu laajee la paasu màggal. Yaa ngi xoti ñetti xoti pour dem màggal, yaa ngi fay maquillage, jënd cheveux, jënd ay dàll. Yow fu mu toll loolu laajee paasu màggal? Fu mu toll nii am nga loolu lépp, te loolu lépp presque valeur xaalis bu bëri la, ëpp na 100 000 di dem. Ngay laaj paasu màggal 15 000 ou bien 20 000 francs. Loolu aussi c'est autre chose quoi. Vraiment merci. Chaque fois ñoo ngi rafetlu sa live quoi.
Merci, jërëjëf.
A jaaraama, salminaama.
Abdourahmane, bisimilah. Merci Mbaye, a jaaraama. Abdourahmane, ubbi sa micro. Cey Sada Sob, ubbi sa micro.
Maa ngi lay ziar, maa ngi nuyu panel bi yëpp.
Bisimilah.
Man fi ma daaneel rek laay wax, Assane moom wax na lépp quoi. Mooy gars yi dañuy ñàkkee jom di ñaan ay paasu màggal, di jaay seen ngor si live fii quoi. Sénégal dañuy war a am dignité. Yow lu ñëw rek ñoom ñu jaay seen ngor, bu gàmmu ñëw ñu jaay seen ngor, màggal ñu jaay seen ngor, may ma may ma. Loolu pour lan? Fii ñëpp am ay problème, ñëpp a mën ñaan, mais ñaan gor waru ko tàmm. Rafetul quoi, wallaahi.
Jërëjëf.
Dafa ñaaw.
Jërëjëf, merci. Dada, ñëwal.
Salaamaaleykum tonton Kali, naa def?
Waaleykum salaam, bisimilah.
Waa tonton Kali, li nga wax tey am na solo lool, mais man ñiy joxe paas dama leen a blâmer, parce que paas nga di ko ngistal Touba, am na ñoo xam ne dañoo sonn lool te ñu ngi dalal ay gan, sonn lool ci kër yi, ñoo xamante ne boo demee Touba ngay xam dal yi ngay dal. Am na ci ñoo xamante ne bu nit ñi reyul nag duñ leen may ñu lekk. Nañuy fexe di dem ci kër yooyu, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi joxe paasu màggal ci biir TikTok bi, nañuy fexe di nemmeeku kër gu gën a sonn Touba, ñu jëndal la benn nag, kenn bañ koo xam, nga bettee ko xéewal boobu, Yàlla dala koy fay. Mais nga nekk ci biir TikTok bi di maye maye ngistal, am na sa mbokk bu feebar tëdd te mayoo ko ko, amul sens. Te buñ la ko ñaanoon ci suuf doo ko maye, mais ci kaw rek nga koy maye. Nañuy dem ci Touba di xool nit ñi nga xamante ne seen kër yi balaa ñoo togg jouru màggal, wallaahi dañuy dem yor seen siwo di ñaan. Dañuy dem yor seen siwo di ñaan ba pare. Man loolu dama ci teg sama bët, muy kër gi may daal di togg, mais dañuy ñëw toog ci buntu kër gi ba ñu rey nag ba pare, may leen ñu dem toggi. Nañuy xool ñooñu di leen jëndal nag, di leen jox dépense, ñuy dalal gan yi. Looloo gën a am solo ka paasu màggal yi ay 10 000 francs yi ngay joxe, ku nekk foog ne joxe nga lu nekk, ak ñi ñàkk fayda ñi naan aw ma paasu màggal, may ma paasu màggal nangam. Nañu rafet. Gis nga jigéen, nit du ma ne jigéen sax, mais góor ak jigéen, bàyyi leen di xeeb seen bopp. Bàyyi leen di xeeb seen bopp. Ay 2000 francs, ay 5000 francs moo dul dara, mais ku ci nekk yaa ngi gistal, may nañ la lii, may nañ la lii. Loolu ba kañ? Liggéey leen te gëm seen bopp. Ñi leen di may, buñ leen waxoon fu ñu jaar kon mu demee neneen. Dee leen xool ñi nga xam ne dañoo sonn biir Touba, ngeen leen di jàppale. Wasalaam, merci beaucoup tonton Kali.
Jërëjëf. Ku wax lii rek wax bu la sa des. Xam naa ni dama fi yebale débat bi parce que bëgguma ñu jublu dëgg rek wax Touba Touba, parce que après day am ñu gisee feneen naan way genre Kaliphone bi màggal la ñuy bañ a gis, ñu ngi ñëw di yàq deru Touba, parce que amuñu dégg-dégg. Touba ku dul Kaliphone mënu ko yàq, mais dëgg bu ñëwee dañ koy waxtaane. Man li ma doon wax mooy folklore bi ci màggal bi. Man sama wax sax du waxu ñii di may paasu màggal, parce que gisuma sax bu dee am na ñoo xam ne ñu ngi toog seen TikTok di may paasu màggal. Xëy na bon dañoo def seen yéene, xëy na am na ñoo xam ne amuñu ñu may leen. Mais man fi ma doon insister ba après ñu bari ba ñu ñëwee danoo génn foofu di wax ay waxu paas ak yeneen. Man fi ma doon insister mooy Puukare gi, ngistal bi, folklore gi. Diw def na première attaque, diw def na deuxième attaque, diw def na troisième attaque. Amut sens. Ba ñuy wax màggal, attaque taxutoon. Bañ nañ ko ba kii ñuy naan mooy borom màggal gi di maam borom Touba, ku ko mësaan a gis benn yére bu weex boobu rek nga mës a gis mu sol. Kooku talu doon toog fi di sañse, te pourtant amoon na lu mu sañse, mais talu ko parce que dafa préoccupé woon ci diine gi, mu préoccupé woon si jàng bi ak jàngale bi. Kooku taluloon sañse. Yéen a tal ay sañse. Moo tax mbir mi mooy li ma wax rek. Gis nga ñi bokk ci kër gi taluñu puukare. Ñii sant Mbàkke dëgg nag, ñiy jokk ci sëñ bi, taluñu puukare. Ñoom bés bi dañ ko jël muy bés boo xamante ni bis la boo xamante ni bis la bu rëy ci bis yi. Dinañ sangu ba set, sol seen yére bu gën ci yére yi nag. Doo sol loo xam ne it ku la gis xeeb la, di nga sol lu baax, macha Allah, mais doo def loo mënut. Parce que am na ñu fi dugg léegi léegi, wax nañ ko, nee nañu am na kër yoo xam ne ñu ngi Tuubaa, jouru màggal bi duñu am sax lu ñu togg. Te pourtant première attaque, deuxième attaque, troisième attaque, loolu ñu defoon ko ay saaku soble ak ay saaku pomme de terre, dugg ci kër yooyu di ko séddale guddi, te Yàlla rek a tax, dañ si am Yàlla, am ci yonenti, am ci sëñ bi. Nit ñi nag ñoo moom seen xaalis, bu leen neexoon sax jël ko xotti, mais dafa am loo xam ne dafay am solo ak loo xam ne amut solo. Am loo xam ne danga koy def am ci Yàlla, am loo xam ne danga siy def doo ci am salaamaaleykum, tàngaay nga si jële. Boo ñëwee nga recensé quelques kër yi nga xamante ni ñu ngi Touba, seen loxo jotul seen ginnaaw, parce que nag Touba du ñëpp la seen Bamba maase de. Am na ñoo xam ne bu ñu ndekkee du ñu añ de, am na biir Touba comme nu mu amee biir Dakar. Du ay diamantaire fa dëkk tamit, du ay millionnaire. La plupart kër yi bari Touba yi xaw a jag sax, seeni borom ñu ngi bitim réew. Ñii ñu ngi Italie, ñii ñu ngi Espagne, ñii ñu ngi Amérique. Ñoom ñoo kortu kortu tuuti ci àll bi, daal di jënd foofu, daal di tabax. Mais ñu si des ñëpp fas ak mbaam la ñu am di dawal, di koccaatu dugub becet. Doole dafa des de. Donc yenn yàq yi ñuy yàq yi, mieux vaut ñu dimbali ñooñu. Nit ñi nañ leen gënal yére yi ak dàll yi. Nga gis sa moromu doomu aadama bu amul lu mu lekk, amul lu mu naan, nga soutenir ko ba mu am lu mu lekk, am lu mu naan, am lu mu taxawoo. Moo ëpp solo yenn jasneer yi ñuy jënd yeeg ak yenn gëlëm yu bari yi ñuy jënd yeeg. Da ngay gis souvent nit ñëw jënd ne jënd naa 200 gëlëm wala 300 nag. Tombeeg jamono jooju nit a ngi foofu bu xëyee du ndékki. Nag yooyu yëpp ñu nar ko rey si benn bés. Est-ce que gënutoon ñu jàppale nit ñooñu ñu am lu ñu lekk weer wala ñaari weer? Mais sénégalais du doxee noonu, du xalaatee noonu. Nañu jënd ji 20 gëlëm, 30 gëlëm, 500 gëlëm, 1000 gëlëm, ñu filmer dugal internet, YouTube. Waaw waaw, sunu sëriñ moo mën, moo ëpp doole, sunu sëriñ jigéen la waaye kenn yabu ko, sunu sëriñ du moromu kenn si kii. Pa affaire yooyu amul sens. Nañuy dimbalante. Jullit jullit mooy mbokkam. Jullit jullit mooy mbokkam. Sa mbokku jullit bu nekkee si jafe-jafe, mooy loxom jotul si ginnaaw, yow Yàlla dimbali na la, sa loxo jot na sa ginnaaw, demal nga dimbali sa beneen moromu jullit bu loxom jotul ginnaawam, mu góorgóorlu moom it ba ëllëg loxom jot ginnaaw, mu dimbali keneen. Mais boo gisee dëkk jullit yu bari amuñu, parce que nous on n'est pas solidaire. Jullit yu bari ngistal rek, mayu ngistal, mayu ngistal na caméra yi tàq, télé yi ñëw, ñu jékki-jékki na way kër gi may nañ fa ñett saaku ceeb, ñeent saaku ceeb. Gëlëm yi bari ñuy jënd di rey, foofu la ñuy def lekk tuur mbalit. Pourtant am na ñoo xam ne 2 jours, 3 jours après duñu ndekki, duñu añ. Après am na ñoo xam ne duñu ndekki, duñu añ. Am na ñoo xam ne bu ñu feebaree duñu faju. Am na ñoo xam ne ñu ngi foofu Touba, bu ñu feebaree duñu faju, amuñu, ils n'ont pas les moyens. Balaa ngay ñëw di puukare di yàq xaalis, demal nga gisi ji ñooñu, nga may leen, nga defaral leen. Da nga si am Yàlla, da nga si am yonenti, da nga si am sëñ bi.
Mais am na loo xam ne boo ko defee, saytaane rek nga si am, saytaane. Loolu nag il faut nit ñi bàyyi si xel. Luy dugal nit yowmal xiyam ajana mooy jëf yu baax yi nga doon def, geste yi. Te loolu dafa bokk si geste yi baax yi. Nga ñëw ci kër guddi, nga laaj waa koñ bi: waaw, koñ bi ñan ñoo fi néew doole? Waa koñ bi xam nañu, dinañ la ne kër ñoom Kumba, kër ñoom Daawuda, kër ñoom Moussa. Nga xaar ba xaaju guddi, nga def enveloppe, dugg foofu, bàyyi leen fa benn 100 000 wala 50 000. Loolu seen bamba day maase. Buñ la ñaanalee di nga ne sax dootoo dee. Mais duñ ko def. Fa la ñuy jéggi ñëw di filmer: waaw, andi naa ñett nag, andi naa 10 gëlëm, andi naa 100 gërëm. Sëñ bi bëggul loolu, bëggul loolu, parce que nit ki nga war a dimbali d'abord balaa ngay def loo xamante ni ay rey gëlëm ak rey nag ak rey yu kenn xamut. Solidarité daal, bu dee ba ngeen dégg dëgg, moo manqué ci suñ ñun julliti, ñun solidarité moo manqué suñu biir. Te pourtant ñun diine bu ñu am bi, diine l'islam, mooy diine solidarité, diine bëggante, diine war a taxawante. Mais ñun ñooy diine bañalante. Na sa moromu jullit di sa geneen moromu jullit di xëy du am lu mu ndékkee, yow ngay bég di continuer di tabax ay château. Sénégal gee leel moo fam dëgg la, wërsëg yemul. Mais tey yenn borom alal yi nekk Sénégal, buñ doon gëstu néew di doole yi, Sénégal pauvreté du fa am billaay. Mais science al Europe yi ñu nekk, français yi, tubaab bi fii, mais fii danoo solidaire, danoo dimbali seen doomu yi ba pare, ba ñun ñi nga xam ne sax dañoo jóge suñuy réew Afrique ñëw, ñu ñuy dimbali ñun. Fu mu ne nii, bu ma xiifoon nii, génnoon fii rek, am na foo xam ne bu ma fa demoon, tubaab bi jox ma ma lekk ak naan, ba wutal ma sax fu ma fanaan. Ñooñu bu ñu deewee direct àjjana lañ jëm, parce que Yàlla moo ne man maa fonk nit, man maa bëgg nit, man maa yëkkati nit. Ku yëkkati nit ma yëkkati la. Tubaab yi dañuy yëkkati nit. Ñun nag, ñun Sénégal dañuy wàccee nit. Da ngay gis nit tabax immeuble, yow nga yow amoo foo fanaan, nga wut rek sa ab basang, nga teg rek si bunt bi pour fanaan. Mu toll si kaw balcon bi ne gardien bi: "E Diouf, kookan la kooku? Il dégage là, il dégage, tu lui de dégager là." Diouf ñëw, gardien bi: "Sëñ bi, na nga def, sëñ bi? Patron bi mu ne nga dem." Nga gàddu say kaake dem. Mais Europe fii, bu ma gàddoon sama carton léegi ñëw fanaan ci télé bi, da ngay jékki-jékki ñu wala SOS wala Croix Rouge ne am na koy fanaan ci mbedd bi. Croix Rouge daw si ñëw gaare seen oto, tubaab bi wàcc, fëgg la: "Bonjour monsieur, yow la kan? Amoo foo fanaan? Ah, woote 115. Allo, vous avez des places là-bas? Oui, y en a un monsieur qui dort ici là, on dort là." Ouais, yéegal la oto bi, yóbbu la nga fanaan fa. Barke alxuraan. Te doo tubaab, nit ku ñuul la. Te loolu ñun la waroon, ñun julliti, ñun nit ñuul yi, loolu ñun la waroon, parce que ñun ñoo ne ñoo am diine bu gën ci diine yi. Mais gëmuñu ko. Diine da rayante, diine da soxorante, diine da liggéeyante. Fii doo gis benn tubaab di dem si moroomu tubaabam naan: "Liggéeyal ma kii, liggéeyal ma Jean pour mu jaar, liggéeyal ma Paul pour këram gi na taxaw, liggéeyal ma Henriette pour wërsëgam na taxaw." Amul fii. Mais sunu réew yooyu, ñun ñu ne jullit, ñoo ne sëñ Touba la ñu gëm, maam Alaaji Malik. Chaque jour ñooy dem ci petaawkat yi: "Xoolal ma sama doom, lu tax mënul dem? Xoolal ma, est-ce que kii liggéeyu ko? Kan moo ko liggéey? Dëkkandoo bee ko liggéey, gorom bu jigéen a ko liggéey, tantam moo ko liggéey." Soxorante sunu biir, bañante sunu biir, añaanante sunu biir. Après ñu ne ñun ñoo gën ñëpp. Dañuy font rek, dañuy font, dañuy font. Barki alxuraanul karim, bu leen Yàlla andi woon, am nañu mu andi si dëkk yi ñu nekk, muy France, Amérique, Angleterre. Non, da nga ne sunu réew yi du dara. Dañoo toog, dañoo bëri wax rek, dañoo rëy làmmiñ di wax rek, di kebetu rek. Mujj bi da ngay bëgg sax wut jàllaaba dem ci église sax commencé def alléluia. Barki alxuraanul karim, billahi, ñoo civilisé, ñoo mën nit, ñoo yërëm nit. Réew ma fële, balaa ngay gis sa moromu jullit rek ñu xoolal ko petaaw rek, génneel sarax. Fekk fi nga toog lay toog, ñoo jox la ñaari nen parce que dañ ko ne génneel sarax. Fekk fi nga toog mu jël kilo ceeb def ko si mbuus parce que dañ ko ne génneel sarax. Tubaab yi duñ génneel sarax. Da ngay dem ci benn association, nga rang, ñu jox la këyit, carnet. Sa heure bu jotee, muy lundi nga am rendez-vous wala vendredi, nga egg si dem yóbbaale saak bu rëy, ñu xool Mamadou, ñu sourire la, reetaan la. Tu es en forme là, ça va, tu vas bien. Nga taxaw. Donnez-lui du poulet, du raisin, tu veux des fraises, tu veux des bananes? Et ça te dit les fromages, ça te dit? Tu veux bien du lait, tu prends du lait. Barki Rasulaay, ñuy xëcc di la jox, barki alxuraan. Ñuy xëcc di la jox, fayoo 100 francs. Ñun sunu fële boo gisee nit jox la ab mbuus la la jox mu def si gerte kemb. Naan sëñ bi am yàlla jox la gerte kemb. Barki Rasulaay, gerte kemb. Nga toog fi nga toog ak say doom di yelawaan, nit gaare otom, nga yaakaar lu ne la la jox, mu jox la mbuus, nga xool mbuus ba gerte kemb. Parce que dañ ko ne génneel sarax gerte kemb. Xam nga ne yabel mënul weesu loolu. Ana ndimbal foofu? Fekk kooku mu ngi tabax cinq immeuble. Nit ki toog amul lu mu fayee 7000 francs néegu barak. Nga fekk ko fu mu toog ak ay doomam, ndekkiwut, joxoo ko mburu, joxoo ko café, joxoo ko meew, am yàlla jox la. Mu ubbi, mu fekk sondel, sondel. Lu nit di def sondel? Lu nit di def sondel? Af fu ñuy demee ay yàlla nii la ñuy rombee di dem di wéy. Sondel lu ma mën a changer si vie wu nit? Puso, puso. Parfois nit def enveloppe, def nga ñëw yaakaar ni sa bamba tey mu maase. Xale jël leen sarax, jël leen sarax, nga ñëw ubbi, nga fekk si puso ak ay kayit yu weex, ñu naan kayitu tabax, kayit yu weex yooyu, kayit yooyu ñuy toxee, juróom-ñaari kayit yu weex ak puso ak sondel. Loolu lan la mën a changer si vie wu nit? Loolu da nga mës a gis Amérique, nit ñëw jox la sarax nga ubbi mu nekk ay sondel? Yooyu amul fii. Subhanallah, yooyu amul Europe. Non, moo tax ñii ku toog fii naan tubaab bi ay dee safaraak yu kenn xamul, xamoo looy wax. Tubaab bi buñ dugul ajana, kenn du dugg ajana. Billahi, ñoo baax. Fii la ñuy jóge ñëw ba Sénégal, dem au fond du Fouta, tabaxal leen ay teen, ay forage, ay dispensaire, may leen ay ambulance. Jamono jooju nit yor alal biir Sénégal, tabax ko immeuble di louer, naan duma louer néew di doole, caution 3 mois, 200 000 par weer. Ana ndimbal? Ana nit ku ñuul ki? Ana moom ban solidarité la def? Kan moo mën a taxaw ne man Sénégal ñëw naa fa rek, nekk naa si jafe-jafe, nee nañ ma wooteel numéro sàngam nga fanaan fa ba suba? Amut. Sénégal ba mu daj, Sénégal ba mu daj, 1960 ba tey, jóge nga Casamance wala Fuuta, taxaw nga buntu Pikine, amoo foo fanaan, ñu ne la wooteel numéro bi, boo wootee di nga fay mën a fanaan ba suba. Amut. Fii boo fi ñëwee léegi léegi dañ leen ne wooteel 115. Ñii nekk fi xam nañ loolu. Nga woote: "Allo, à qui l'appareil?" "Ouais, salaamaaleykum, je suis fatigué." "Monsieur, tu es où? C'est où l'adresse? Tu es?" Fa ngay toog ñu taal seen oto fekk la fa, jël si la. Barki Rasulullah, ñu jël si la, ñoo lay jël si. Guddi bi nii da ngay gis Croix Rouge yore ay otom di dox, yore ay sandwich di ñëw di ko may nit ñi. Fële Croix Rouge boo gis glace lay téye rek pour ay nawetaan. Nit bu gaañoo rek, Croix Rouge ñëw jël glace teg ko si tànk yi naan nii. Nga ni Croix Rouge Afrique ak Croix Rouge Europe du benn. Barki Rasulullah, Croix Rouge Afrique boo leen gisee ak seen Croix Rouge yi, nawetaan moo am, ñu jékki-jékki rek Croix Rouge yëkkati glace bi dem teg ko si jour yi. Croix Rouge yi fii boo leen gisee rek sa bamba maase na. Seen oto la ñuy yor, sandwich, ginaar, lépp a ngi ci biir, pain au lait, lépp. Barki Rasulillahi, Afrique du réew, Afrique moo dul réew. Te pourtant ñii la ñuy toog naan ay yéeféer lañu, ay gëmunu yàlla, ay patati patata. Ñii gëm yàlla fee amuluñu njëriñ seen mbokk julliti. Lenn lañu mënal seen mbokk julliti, ñuy génnee sarax, ñu fekk leen foofu jox leen ay sondel, ay papier, ay papier, ay ñaata yoon ngeen dem ñu sarax leen ay puso, ay guro, guro bu xonk, guro bu ñuul, guro bu weex. Yooyu amul fii. Fii doo gis oto bu gaare, "Bonjour monsieur", nga ñëw mu yëkkati enveloppe jox la, nga ubbi fekk si guro. Jamais. Nekkuñ si yooyu. Danoo wóolu yàlla, doyloo ko, gëm ko. Ñun ñoo nekk si yeewul joxel guro, yeewul joxel sondel, yeewul dalay fànqal, dalay fànqal. Xanaa tubaab yi ñoom duñ leen fànqal? Tubaab yi ñoom duñ leen fànqal? Koo si wax rek mu ne la joxel puso, joxel guro, joxel sondel, joxel kayit bu weex, joxel mbuusu dugub, dugubu suuna, gerte kemb, Yooyu doo ko gis Europe fii. Nit musu fee dox ba gis ku ko jox dugubu suuna. Amut fii, amut fii. Yebel yooyu Afrique leen. Barki alxuraanul karim, subhanallah. 4x4 gaare rek ne peep, nga tourné, mu ñëw mu jox la mbuus, nga xool mbuus ba may ko dugub suuna. Fii mën nga jékki-jékki oto ne la peep, nga ñëw fekk ab naar bu am xaalis la di génnee asaka, jékki-jékki jox la enveloppe, nga dal si bamba ji, nga ubbi mu doon ay euro. Loolu mënal na la def dara. Mën nga si jënd mburu, mën nga si jënd yàpp, mën nga si jënd meew. Waaye oto ne la peep, nga ñëw mu jox la mbuus, nga yaakaar ne yaa si nekk, nga gis seeraas la dem rey na benn béyam, def na ay daggit daggit, ñu ne ko def ko 10 morceau yàpp. Yow bu ñu la joxee yàpp, jox ñu la dawlin, amoo mburu, amoo poobar, foo jëm ak yàpp? Moo sax ñu bëri après dañuy dem jaay ji yàpp bi. Ñu bëri dañuy dem jaay yàpp bi. Loolu moom Afrique, loolu mooy ndimbal, loolu mooy solidarité, loolu mooy taxaw. Te y a des multimilliardaires foofu. Dëkk bu tuuti, dëkk boo xam ne 16 millions d'habitants, 16 millions d'habitants, dëkk boo xam ne bu ñu solidaire woon entre nous, pauvreté day waaxu ba yowmal xiyam Afrique. Barki Rasulillahi, Sénégal gee, borom alal yi, borom daraja yi, bu ñu gëstu woon tuuti néew di doole bi, ñëpp am. Mais du ñu gëstu. Bu nu amee daal, ñoom ñu ngi ci bâtiment yi, na immeuble yi di taxaw rek, cinq immeuble, sept immeuble, huit immeuble. Lu nit di doy huit immeuble? Jamono jooju am na koo xam ne si néegu baraak lay fanaan, zinc bi di tàng jër si yaram bi, buy taw day senn. Tubaab yi amuñu jot yooyu. Tubaab yi naan c'est moi les huit immeubles, les quatre immeubles, amuñu ko. Fii bañ nañ ko ba monsieur le maire yi, bu ñu leen falee, dañuy wut kër daal di koy jënd, xool ku nekk si koñ bi amoo fanaan, ñu ñëw ñu loger la fa. Loolu mooy liggéey. Ñii ñoo yëg nit, ñii ñoo xam àq nit, ñii ba Yàlla dinaa nit ki maa ko gis, bëgg ko, naw ko. Tubaab dafa xam loolu. Barki alxuraan, tubaab dafa ne Yàlla moo ne lépp lu mu bind, asamaan, suuf, kaw su lépp, nit ki laa si gën a bëgg. Tubaab bi ñëw xam ne nit la Yàlla yëkkati, ñëw taxaw nit. Fii da ngay ñëw nga nekk fi gan, nga nekk Sénégalais yow, nga nekk Gambien yow, nga nekk Malien yow, nga ñëw ñu ne la wooteel numéro sangam, nga woote, amoo logement, ñu jox la logement, taxaw la, jàppale la, defal la ay démarches. Kenn du la fi xeeb, kenn du la xoolee ne yow dëkkoo si dëkk bi, kenn du xoolee ne yow doo chrétien, yow jullit nga, demal sa mbokk jullit yi. Duñ la ko wax. Yooyu dañ ko sax tere. Gis nit nga ne ko yow jullit nga, yow doo jullit, yow doo catholique, laa it dañ lay tëj. Gis nit ne ko yow sénégalais nga, ñibbil sa Sénégal, yooyu dañ lay tëj fii. Léegi nag ñun sénégalais ñooy toog foofu nag pour la Fuuta yi génn leen dëkk bi, pour la Fuuta yi ndokk bu pour la Fuuta yi génn dëkk bi sax dem dëkk boo xam ne amul salaamaaleykum. Ay nit yu amagul lu ñu lekk ñooy siis ay nit. Moo tax tubaab du morom. Tubaab bi mënoon nañ toog fi naan sénégalais yi rentrez chez vous, guinéens yi rentrez chez vous, maliens yi rentrez, mais eux ils font pas ça. Billahi wallahi wa taala, dañuy ne venez, dañ lay accueillir, teg la si de très bonnes conditions, di la liggéeyloo, di la fay heure. Fii amul tubaab bu la sañal liggéeyloo weer mu ne la bàyyil ba suba wala gannaaw suba. Amul fii si dëkk bi. La ilaha illallah, dootu ko defati. Tubaab liggéeyloo la, mu fay war la fay la 5, la 4 da lay fay wala le 3. Tubaab du xaar ba le 6 doog la fay, jamais. Le premier mën na la fay. Sénégal nag ngay gis nit jëpp al jànk jànk, nga war ko fay 25 000 la 5, dawloo ko ba la 15 si 5000. Dëkk jullit, nit jël gardien, ngay fanaan sa climatiseur bu sedd guy, gardien toog si buntu kër gi yore jaasi, risque vie am bi yëpp, weer 60 000, weer bi tee la 5 doo ko fay, nga dawloo ko ba la 17 du mois. Sañut wax, sañut wax. Yooyu amul fii. Fii la 5 pile sa xaalis dugg na. Balaa la 5 mu dugg, bu tombeeg weekend, Yàlla na weekend bi nekk le premier, day dugg, day glisser, day jàll. Barke Rasulaay, mooy réew yi baax yi, réew yi di taw te du inondé, réew yi nga xam ne Yàlla pour mu andi fi sax musiba problème la, parce que ñii dañoo xam nit, dañoo xam àq nit. Mais Sénégal gee boo gisee yenn toroxtaange di fa am, yenn musiba balaay di dal, parce que toroxal yi ñuy toroxal yenn doomu aadama yi la. Doomu aadama dafa foor, ku ko toroxal Yàlla woon nit ki boppam. Billahi, Doomu aadama, Yàlla moo ko yëkkati. Yàlla bëggul kuy toroxal doomu aadama. Sénégal gay dañuy toroxal doomu aadama. Da ngay dem hôpital, dugg sa bopp ñu toj ko jaasi, jaasi nga gis jaasi benn si des. Wayaay yooyu, way sama ndey yooyu, jàpp leen, wayaay yooyu. Nga ñëw ba si bunt bi, lan la? Dañ ko dóor jaasi, nga gis jaasi benn si bopp bi. Dem leen fee, dem leen fee jënd ticket, jënd leen ticket, xaar leen, toog leen fee, xaar leen docteur bi ñëw, fii la jaar léegi-léegi, xaar leen ko mu ñëw, xaar ñu woo ko. Yooyu amul fii. Fii fu ñu la dóoree jaasi la ñuy woo sapeur. Allo, dafa am kuñ dóor jaasi, sapeur ñëw, weew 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 weew. Bu ñu ñëwee duñ la laaj ndax nga xaalis wala am nga leneen, dañ lay ñëw sur le coup defal la ay branchement en attendant nga di sauver sa bakkan, yëkkati la, teg la si ambulance, yóbbu la urgence. Nga egg, duñ la laaj sa carte d'identité, duñ la laaj foo dëkk, duñ la laaj sa papa, duñ la laaj sa yaay, duñ la laaj looy liggéey, duñ la laaj ndax am nga wala amoo. Dañ lay jël en charge ba faj la, ñëw na la mu ngi nii. Boo amee bisimilah, boo amul am na foo xam ne pour néew di doole yi la. Barki rasulilah, barki rasulilah. Mais da ngay gis jigéen, ma ne la, biir bu rëy di waaj am seex, ñu dugal ko ci taxi. Wooy wooy sama ndey yooy, wooy yooy wooy. Taxi ba ñëw ba Abbas Ndaw, gardien bi nga xam ne weer 60 000 lañ koy fay, wàccee barrière bi. Taximan bi ne peep, ñu ne ko hé, may ñu jàmm waay, looy klaxonné heure bi? Yambar bi jóg si digg bi, dañoo am jigéen bu wérut waaye ba si lan, dem leen fee jënd ticket, yorunu kon du dugg. Jigéen bu wérut nara ñàkk bakkanam, doo dugg. Boo demee sage-femme ba du ñëw jéem la gàttandu ci buntu bi, day toog ci biir, sol ay weeram, dëngal ko, di xool ay WhatsApp ak ay film ak ay yu kenn xamut. Ay Sénégal du réew. Barki Rasulullah. Boo ñëwee nga wayaay yooyu wooye, nga gis sage-femme di la xool naan nii, waaye yow doo ñu may jàmm. Ah yow tamit, ah yow doo ñu may jàmm, looy yuuxu fii? Yooyu amul fii. Fii barki Rasulaay, buñ la nee suba nga war a gis sa bopp, suba nga war a matu, 2 jours avant dañ lay jël nga tëddi hôpital. Wala buñ nee suba la, hôpital ngay fanaani. Doo xaar ba 4 heures du matin ñu naan mu ngi matu, mu ngi waaj a matu. Yooyu amul fii. Affaire golo yooyu amul fii. Ay mu ngi matoog, mu ngi waaj a matu, woowi leen docteur, jëli leen oto, yooyu amul fii de. Fii bu ñu nee gannaaw suba la, da ngay dem hôpital, fa ngay fanaani. Wala bu ñu nee suba la, fa ngay fanaani. Nga egg foofu, docteur yi gis ak yow, waxtaan ak yow, di la ree: comment tu vas? Tu vas bien? Ça va aller, ça va aller, ça va aller. Ah ouais, ça va aller, tu vas amener des jumeaux là. Ba di waxtaan ak yow, ngay bég. Barki Rasulaay, ñu dugal la ci saali set wicc. Déeta waay, ñu jéem a andi raisin yeeg banaana yeeg, commencé: ouais, sortez, laissez-nous avec lui, laissez-nous avec. Comment tu vas? Ça, tu sens bien? Tu te sens? Le docteur va venir. Ouais, la sage-femme, elle va venir vous parler. Moi, je suis infirmière. Après, je repasse dans 30 minutes, hein. Ok, ne vous inquiétez pas, chaque 30 minutes il y a le médecin qui va passer. Barki Rasulillah, ñu jox la cër, jox la àq, jox la sa yelleef. Subhanallah. Cey réew yi, Yàlla na leen Yàlla andi yéen ñi ñëwagul. Barki Rasulillah. Ay yéen ñi ñëwagul, Yàlla na leen Yàlla andi. Ma ne ab góom rek boo ko amoon, buñ lay pansement, da ngay gis docteur bi day reetaan ak yow. Laale nga ne ay, mu ne mais toi tu as peur, hein, tu as peur, hein. Mais fële da ngay gis ne ay waaye sëñ bi dañuy liggéey, waaye bul ñu fonto waay. Ah sëñ bi, bul boo bëggul nga dem. Xoolal yooyu, nit ku amee douleur, nit ku nga war a waxtaan. Non, tubaab du moromu naar. Barki Rasulaay, tubaab du moromu naar. Da ngay gaañu, ñu lay defal pansement. Sëñ bi xoole, boo bëggul faju nga génn léegi de. Yaa ngi dégg, ñun amuñu temps. Yooyu amul fii. Fii buñ lay faj, docteur bi bu ñëwee laal nga ne ay, docteur bi si wax moom da koy yëg: oh désolé, hein, désolé, excuse-moi, hein. Ça fait mal? Oh, ça va aller, t'inquiète pas, ça va aller. Donc, on va faire tout doucement. On va commencer par celui-là. Après, on termine par là. On se met par là. Et il faut, hein, allez, on compte jusqu'à 1, 2, 3, 4. Allez, ça va aller, hein, ça. Barki Rasulaay, di waxtaan ak yow mu neex, jël seen temps. Mën nañ fa def un mois ci yow kese, yow benn malade bi. Jël seen temps, ñoo xam àq kay. Barki Rasulaay, ñoo xam àq. Waaye fële réew bi ma xamut Ali Baba ko manaar, ñoo bon, ñoo yor xoli bon. Nit ko amee douleur nga koy faj, nga koy yuux neex. Mais yéen di waay dem ngeen CTO. Man dem naa CTO, sama tànk bi damm.
Ma egg, xaw ma infirmière la, xaw ma lan, ñëw war ma piqûre, jaawale piqûre yi andi xaw ma lan ak lan. Ma ne ko yow ça c'est là. Mu ne bokkee dama lay booleeg major. Ma ne ko doo woo président nga ne major. Dama xuloog moom. Dañuy xuloog yow. Infirmière yi. Infirmière yi CTO ay fan. Boo yu bëri tiitar yi. Jeeg ju ndaw ji. Xuloog malaat yi rek lañ fa nekke. Waaye Sénégal du réew. Xam ngeen ci dara. Am na koo xam ne mu ngi naan billaay Kaliphone fàttali na ma sama infirmière bu soof wala ca Roi Baudouin wala ca CTO ak a ñoo yara diku mel ni jógewuñ ci ay kër. Si ay être humain ngeen jóge, nekk leen ay nit. Le fait que nga nekk médecin woo, infirmière woo, aide malade woo ak lu mënti doon, da ngeen war a yaatal seen xol. Loolu tubaab lañ ko jàngal. Tubaab fii dañ ko jàngal bu malade bi ñëwee accueillir ko par souris. Tubaab bi fii, muy góor muy jigéen, bu la gisee rek bonjour, comment tu vas? Barki Rasulaay, boo xalaatoon piqûre ba sax yow sa xel day génn piqûre ba. Dañuy waxtaan ak yow di naay san ak yow ba buñ lay piqûre, yow dañ lay piqûre ba pare nga ne piqûre gu leen ma xanaa. Pour yow yaa ngi xaar piqûre, fekk piqûre nañ la ba pare doo ko yëg. Seen loxo yi day sedd guy, dañuy ñëw foow ak yow ba piqûre la ko, doo yuux. Waaye fële dañuy ñëw di la woon piqûre bi naan ko nii sa kanam zint, nga nekk di seen piqûre bi 5 mètres ngay say. Yooyu amul fii. Fii dañ lay nëbb piqûre bi nànk di waxtaan ak yow douceur, def piqûre bi lu ñuy def fële cakan cakan cakan, ñëw di koy nëbb ko nëbb ko bëgg ba subañ la ko doo xam sax piqûre nañ la. Waaye fee ñoo ko tey dañuy yóbbu sa fit bi. Ñuy jékki-jékki di pousse table beeg xëcc désolé, ubbil frigo bi, joxtali ma seringue bi ci frigo bi, waaw kii bi vaccin bi, jottali ma vaccin bi, ngay wax di dégg sa fit bi day dem. Barki rasulillah. Sénégal luñ fa war a jubbantiwaat moo des. Médecine bi dafa feebar, hôpitaux yi feebar, sécurité bi feebar, police feebar, gendarmerie feebar, tribunal feebar, kaso bi feebar. Ay waaye lii sa booxuma la, sa booxuma la. Barki rasulillah. Police feebar na, gendarmerie dafa feebar, tribunal dafa feebar, kaso bi dafa feebar, hôpitaux yi feebar, université feebar, njàng mi feebar, fépp feebar, fépp ay métti. Afrique, Sénégal, c'est laisse tomber daal. Non, barki Rasulaay. Moo tax parfois nit jóge Europe ñëw foofu, ñu naan Europe bu neexul yéen bu ngeen demee rek dellu. Fii boo ko tàmmee, boo ñëwee Sénégal munoo fa def weer, munoo fa def weer, parce que jikko yi du benn, environnement yi du benn, dundin yi du benn. Billaay wallaay taalaay. Fii doo gis police di ñëw di la def affaire golo, sañu ko di wane ne que police la, di la jaay affaire golo. Yooyu amut fii. Ay gendarme di la jaay affaire golo amu fi. Dañ leen di tëj ràpp si kaso bi. Fii gendarme amul droit di la jaay ne moom gendarme la, di la jaay ne moom police la, amul droit bi. Yéen a yem ci yoon. Boo defee infraction day ñëw notifier la sa infraction, nga ñëw mu wax la ko gentiment, poliment. Boo nangoo nangu nga signé, boo nangu nga ne nanguwoo. Waaye fale ngay gis ramas kese, nga gis benn waay boo xamante ni day sànn 6 heures ca pantati, jóge na Kër Massar, dem na nekk ji peintre booru Almadi pour rek fas jom. Bi muy dem fàtte na carte d'identité, muy ñibbi si jël clando Yoff ñëw ba Patte d'Oie di waaj a jël oto Pikine car rapide dang-dangi, njaboota ko sonal. Police Grand Yoff jékki-jékki costé, duñu sol tenue, duñu sol dara. Da ngay gis benn police bu civil, boo ko gisee nga yaakaar ni ab baara ñind la, ñëw naa e ma xool sa pièce yow, te du la won, du présenté wu do nga ne ko ban pièce, mu poñe la. Mais balaa nga ne nit ki ma xool sa pièce, da nga koy woo mu tourné, nga ne ko c'est la police, ma xool sa pièce. Mais duñ ko def. Da ngay gis police yi civil yi nekk police Grand Yoff ak ay police Parcelles ak police Point E di jaay da affaire de grandeur. Te laa lay wax ni xool duñ si salaamaaleykum, lu ñu lekk amuñu ko. Nga jékki-jékki naan da ngay bëgg yëg car rapide sax, ñu jékki-jékki xëcc la et ma xool sa pièce yow. Loolu du respect. Voilà, bàyyi mooy nga ne ma xool sa pièce, ñu ne la woy xaw ma nuñ ko gars yi tuddee agression policier, xaw ma am na outrage, outrage, outrage. Ban outrage? Nit kuy wàcc kalandoo di dang-dang di xëccoo oto Pikine, nga jékki-jékki xëcc yére bi danga ko kii moom, pour moom sax ab agresseur bu koy tafu nga.
Mu naan bàyyi ma, nga naan kan ay outrage, tima outrage. Dama koy wax procureur yu ñàkk fayda. Yooyu amul fii. Fii yooyu amul fii. Ay auto police taxaway angal ak ngay yëg train ñu ñëw di la xëccëg, yooyu amul fii. Ay taxaw kii booy yëg bus ñu lay xëccëg, yooyu amul fii. Ay taxaw ci koñ naan ramasse gars yi, ramasse auto, ramasse bi fu mu jaar, ramasse, yooyu amul fii. Ay nit yoo xam ne dañoo juddoo seen réew, yaroo seen réew, màggee seen réew, mais mënuñu am liberté seen biir réew. Mooy Sénégal. Loo wax rek am na lu des. Barki rasulillah, non sérieux. Ñun dëkk yi juddoo wuñ fi, yaroo wuñ fi, yàgguñu fi sax, mais dañ ñu jox cër. Da ngay yëg train wàcc di yëg bis, auto police di robeeg yow, du la xool, du la xool, du la xool fii ak defoo infraction wala loo xamante ni luy tax ñu contrôler, seen yoon nekkul ci yow. Mais ma ne la da ngay jóge Yoof wàcc kalando bi kagat di arrêté pour yëg car rapide pour ñibbi Kër Massar, police Patte d'Oie, Grand Yoff taxaw ci station Patte d'Oie bi. Bala nga arrêté taxi doon wuti ji dara sa kër maam reer, nga fàtte sa carte d'identité, nga dem minuit wala 23 heures ñu arrêté la si booru Grand Dakar beeg wala rond-point EMG, arrêté taximan bi kii ci biir, ma xool sa carte d'identité yow, fekk da nga ko fàtte, dina la wàccal, yégal ci oto bi, bàyyi taxi ba mu dem. Musiba la. Yooyu amul fii. Fii boo ñëwee daje contrôle police, même boo andul sa carte d'identité, may nañ la ñu xool ko sa téléphone, wala même bu nekkut sa téléphone nga wax leen ban année nga juddu ak sa tur ak sa sant, ñu vérifier la, bàyyi la nga dem. Te pourtant dëkkuñu fi, mais dañ ñoo jox cër. Yow dëkk bi nga juddoo, yaroo, màggee, mënuñu la jox cër. Yow boo arrêté nit zédo minuit wala leneen, ana sa carte d'identité? Eh, fàtte naa ko kër ga. Ban année nga juddu? Mën na la 10 janvier 82. Kuy sa papa, kuy sa yaay? Boo amul loo ko vérifier, nga xool ko ci geste am rek, mun nga ko ne garaaw, demal, parce que soupçonné woo ko. Mais dañ lay wàccee, toroxal la, dugal la ci oto bi, di la laaj ay 3000 ak ay 6000. Looloo am Sénégal, barke alxuraan. Ñii di dem guddi bi yëpp xam nañ li ma leen di wax. Fekk yow dépense ngay wëri, ñu fanaan loola police di la laaj 6000. Ba kañ? Ba kañ? Loolu développé wul Sénégal, loolu développé wul Afrique. Corruption boobu fii ak jógewul fii si Sénégal gii, Sénégal du dem. Arrêté car rapide laaj ko 1000 francs, arrêté camion laaj ko 2000, yooyu amul fii. Fii nga gis police prip, ma xool permis, ma xool carte grise, ma xool assurance, affaire u kaña yooyu amul fii, yooyu amul fii. Fii pour police arrêté la oto, c'est rare. Day fekk ngay dem nga brûler feu rouge, fekk ñu ngi nekkoon ci ginnaaw gis la, taal seen kii, nga droité. Foofu lañ lay xool, contrôler la. Bu dee sa lépp mën nañu bindal la contravention, ñu dem seen yoon, duñ la fa tardel. Mais dem na la prip, jël sa permis, après jéggi tali, nga bàyyi foofu oto bi, yow nga ñëw taxaw ci oto bi naan agent jàppale ma waay, jàppale ma waay, monsieur l'agent jàppale ma waay. Yooyu amul fii. Ay jàppale ma ak yooyu amul fii. Police bi sa biir oto la lay contrôler, xool say permis, say papier, bu motee nga dem, bu motul mu bindal la wala lu mu war a def mu def. Mais du jël sa permis ba pare dem bàyyi la. Mais loolu moo am Sénégal. Da ngay gis alkaati bu la arrêté, ma xool permis, ma xool carte grise, ma xool, après wan la ginnaaw dem. Yow léegi chauffeur yaay wàcc oto bi topp si ginnaawam, foo jëm? Foo koy topp jëm? Moo war a taxaw fi mu war a taxaw, mu lijjanti la fi nga war a lijjantoo. Waaw, yow mi di naan jël ma, jël ma, urgent, urgent, bu urgent wee da ngay woo police wala kii bés bu ne ma wax la ko animu sax moor kii lii. Nee naa leen bu ngeen urgent wee woo leen 17 wala 18, xool ko, jël ma urgent, urgent, ma xool lu mu andi moom it.
Waaw kan.
Waaw.
Ça va, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ma ne ko Sénégal gis nga, ma wax la benn affaire, gis na mbaam xuux, yaa ngi may dégg? Mbaam xuux, gis na dañ ne bu juree doomam si tàng-tàng bi, jëlal doom ji rawale. Est-ce que comprendre nga? Ndax boo jëlul doom ji rawale, xiif bu koy bëgg a rey mën na lekk doom ji. Sénégal nag loolu moo leen dal. Ndax Sénégal nit mën naa am otoom, jënd otoom tey tey, noonam ñëw fekk ko fa di xoos oto bi, wala nit tabax këram, mu ñëw xaar ba nit ka nekk ci biir kër ga di toj bâtiment, di xoos peinture wala muy toj ay karo.
Affaire de soxor quoi.
Sénégal loolu moo leen dal. Sénégal loolu moo leen dal. Gis na fii keroog dawal naa sama patinette, xam nga.
Police moo ma arrêté. Léegi daf ma woo ne ma perdona benn benn para aquí benn aquí. Léegi ba ma ñëwee mu ne ma don dame tu documento todos. Ma ne ko man daanaka sama, ma ne ko jo, ma ne ko sama document nekkul fii, mais pero yo tengo mi móvil, todos mi documentos son mi móvil. Après si laa ko génne wan ko sama portable, mu gis document yooyu yëpp. Noonu la ma bàyyee ma dem, noonu la ma bàyyee ma dem. Fii amuñu benn problème.
Ñu jox la sa gëdd quoi.
Gis waaw kay, police yi fii gis na boo leen joxee cër rek, boo leen joxee cër comme ça mën nañ laa bàyyi, jox la comme ça respecté la tuuti. Bo fii amul kii nii loo fi wane réewande, boo ko fi wanee moom daanaka directement ci kaso la. Fii réewande amu fi, da ngay ñëw yaru. Gisa fii bu comme ça ngay liggéey nii, liggéey ay obra. Fii rarement nañuy arrêté oto, policier yi rarement nañ fi arrêté oto comme ça lu mel ni obra. Xam nga obra?
Ban dëkk nga nekk, Italie wala?
Obra bu fi amee, man Espagne laa nekk. Fii police yi obra ni ñuy arrêté ay oto comme ça nii, tali bi fees nii, benn partie bi mënta jàll, dañuy taxaw ci partie ba am obra bi, léegi di signaler, yëkkati ci seen mooy seen paalo yooyu noonu tam zone pour benn tali bi libre bi, oto yi di paas. Beneen sens bi nag bu libre si nañuy tëjjiwaat beneen sens bi. Man moo tax temps yi sax maa ngi bëgg ut nii carnet mbëtu nii, mais liggéey bi moom ko mayul nii sax.
Am na solo.
Temps yi patinité lay xëyee moo tax.
Naka Espagne, mu ngi neex?
I Espagne kay mooy loolu, mais liggéey été bi moo métti. Da ngay guddee wàcc, fi ngay guddee wàcc sonn, da ngay sonn, moo tax bii da la ay.
Ah. Ah, Yàlla Baax na, lu metti yàggul, dina baax incha allah.
Moo tax été bi moom incha allah buy jeex may ñibbi Sénégal tuuti xool.
Foo dëkk Sénégal?
Man Dakar laa dëkk, Thierno Ndiaye, Yëmbal.
Ah, Yëmbal nga dëkk. Waaw, mayel Dédicace, mayel dédicace waa Yëmbal, ñu ngi lay seetaan.
Yëmbal laa dëkk.
Ale kontaan nañu, amal jàmm dégg nga. Ndeysaan soxlaam la nag, Kali jël ma urgent fale mu wax nag, ndeysaan urgent urgent ah moom li ma urgent kii nu mu tudd Kaja si loo ne.
Kali, ça va, maa ngi nii cool, noo def?
Yaa ngi si jàmm, après ñu ñëw ñu tëj nag gars yi sonn.
Ça va, alhamdulilah, ça va bien.
Alhamdulilah.
En fait, dama bëgg.